أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm ci turu Touba ci Kanam gépp, waaye ci turu commission bi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllug xam-xam di al-lajnatul ilmiya wa thaqafiya ci njiitul Serigne Mamour bi suñu wet ak mboolem mbokk yi mu ko àndal yépp. Nuyoo bi dañ koy sof rek ci nuyoo Serigne Souhaïbou ak mboolem leeral yu am solo yi nga xam ne jot na koo leeral ci njëlbeen waxtaan wi. Te ni ngeen ko xamee, jataay bi day bëgg a yàgg, kon ñu ngi bëgg ànd ak sunu sëriñ, Serigne Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne xam naa ne ñun ñëpp a commencé xam ci ay taxawaayam ci jàngale, ci yare, ci yeete, waaye ci liggéey yu am solo yi nga xam ne yépp mi ngi am ci dëkk bii di Touba. Ku ne xam na ne ci ña koy jëmmal te doon ca ku ci am solo lool, loolu Yàlla dogal na ko ci moom. Kon moom lañ bëgg àndal ci ñaareelu xaaj bi ci waxtaan wi. Ni ngeen ko xamee nag, mbooloo mi daje fii day mbooloo moo xam ne dañoo bokk ci liggéey bii Touba ci Kanam di amal ci daara yi, te mooy formation, te mooy dimbali jàngalekat yi ci yoon yi ñu mën a jàngale ci ñeenti matières yi xam-xam yoo xam ne yu am solo la ci biir jàngale ak yare. Te taxawaay yooyu nga xam ne Touba ci Kanam mi koy taxawee, mu tàmbali ko ànd ceeg mbooloo mu bari, ñooña gis njariñ ya ca nekk bu baax a baax, dolli ko ca lool ci seen liggéey, tax ñu tàmbaliwaat ko it, mbooloo mi dëkkmal si ko, jublu ko, bëgg ko lool. Ñu boole koog nag waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom ni ngeen ko xamee, lee am na solo lool, waaye lii mënu cee ñàkk, ndax dangaa mel ni kuñ xamal fi ngay jaar ba noppi, am ku ñëw di la wax nag yi nga war a moytu ngir mucc ci sa yoon woowu. Loolu moo waral waxtaan yi am solo yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak mbokk yu baax yi. Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, kon thème bi ñuy ànd ak moom mooy formation bii ñuy defal sëñ daara yi, njariñ lan la mën a am ci biir liggéey bi ñuy def, te mooy jàngale, ci yoonu jàngale. Kon nit ki bu ñu ko formé ba noppi, ca biir formation ba xamal nañ ko lu bare bare loo xam ne amal na ko njariñ ca lam jëm. Waaye nag bu ñu joxee Sëriñ Mbàkke mu tënkalaat ñu ci tënk yu am solo ngir ñu xam nag dëgg-dëgg lii, ndax am na koo xam ne xëy na ba léegi moom mën naa mu jàpp ne formation daal amul njariñ, ndax xam naa li may xam ba noppi. Yooyu yëpp nag jàpp naa ne ñàkk a xam dëgg-dëgg yëf yi mën na ko waral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk ak béréb bu tedd bi ñu nekk, waaye rawatina fukki fan yi nga xam ne tàmbal nañ ko, te ni ko mbokk mi waxe sànq, bokk ci bis yi gën ci at mi. Ñi ngi siyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di ko tekki loxol Sëriñ Mamor mi jiite liggéey bi ngir mu jot li ñu ko kilifay Touba ca Kanam. Di leen sant bu baax nag, di rafetlu seen liggéey, di wax ne liggéey la boo xam ne kenn amatul lay ci toog di ci seetaan. Bu fekkee amoon na ku amoon lay mit, lay wa jeex na, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay yi ñi taxaw lu waroon ñu bari ci fu bari lañ gàddu ñoom di ko def. Loolu nag tey lépp di njariñu nit ñi, njariñul diine jee, njariñul réew mi, njariñul ñu dëkk réew mi la. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen te dooleel leen te barkeel lépp. Di ndokkeel baax docteur Serigne Ndiaye Diop mi ci waxtaan wu am solo wi mu fi def. Bu fekkee ne mbokk yi teewlu nañ ko, daanaka man na man doy na ma ngir mu wane solos formation bi ñuy wax li amee solo. Du waxtaan waaye ab dars la doon joxe, ab leçon la boo xam ne léegi wér-gi-yaram lan la doon ci daara. Nit ki xamut wala teewut jotaay yu mel nii mën naa jàpp ne moom du docteur, yorum nekkut yooyu. Day bàyyi ba gone gi wéradi rek mu door a jéem lijjanti yóbbu ko docteur. Te wax na ci biir waxam loo xam ne diine la, mooy alwiqaayatu xayru min al-ilaaj, maanaam fegu moo gën faju, fegu moo gën faju. Te mel na ne jataay yu mel nii njariñam bokk na ci loolu, fexe ba Yi mën a gaar nit ba yàqal ko am njàngam, nga fexe ba du ko gaar. Tom biñ sa mbokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci nag, may sant bu baax Serigne Saliou Diakhaté mi nga xam ne ci moom la kilifa yi jaarale woon jokkoo gi ak man, mooy ko am yitte it am taxawaay. Tomb la boo xam ne it solo si mi ngi tàmbalee ci ñun ñëpp war nañoo xam ne jàngale ci boppam fànn la, du xam-xam kese, fànn la boo xam ne laa yutqinuhul jamii, naka jekk ay nit ay benn benn ñoo ko man. Xam-xam mën naa bari ci nit lool waaye du ko mën a joxe. Maanaam bi may déglu Serigne Ndiaye Diop xamee naa ci ne ab docteur la, waaye formé nañ ko ci nu ñuy jàllalee ab risala. Xam-xam mën na fee nekk fees del, waaye bu ñëwee di ko wax bu noppee kenn du xam li mu doon wax, ndax aw yoon la am. Nit ñi ngay waxal ñan lañ, soo bëggee li ngay wax àgg ci ñoom foo war a jaar. Loolu lu ñuy waajal nit ki la. Loolu mooy jàngalekat ci boppam, ginnaaw bu amee xam-xam bi muy jàngale, dafa soxla ñu waajal ko ngir mu doon jàngalekat. Kon nit ki nekk aalim laa yaani ne ab muallim la. Qad yakunu aaliman wala yastatihu an yakuna mualliman. Loolu ñëpp xam nañ loolu. Dafa mel ne nag suñuy njuumte mooy dañuy jàpp ne ñun ku am xam-xam rek tilqaiyan ab jàngalekat bi, foo dem mën ngaa jàngale fekk waajaluñ la. Kon jàngale lan la? Naqlu, tuxal ay maalumaat la, tuxal ay man-man la ak i xam-xam, tuxal ak soppi ay comportement. Loolu nag faaw nga waajal la ci xam-xam bi ngay joxe, man-man yi nga bëgg mu jàll ci ñeneen ñi, faaw ñu waajal la ci nga jekku ko. Boo koy joxe ban moo war a jiitu ak bu ci war a topp. Waaw, ñii nga koy jox ban lañ ci gën a soxla, ndax it léeg-léeg ngay joxe lu am njariñ, waaye fi nga koy joxe du jariñ dara ndax ñoom soxlawuñ. Waajal gii ñuy wax ne muy formation nag bokk na ci njariñam. Kon day tax jàngalekat bi xam xam-xam bi mu yore ak man-man bi mu yore ak soppi gi mu bëgg a soppi ñi mu jëm ci ñoom fan lay jaar. Sëriñ Jili wax na léegi ne bokk na ci yi ñu formé turuqu tahfiz, maanaam yoon yi jaar pour jàngale ay yoon yu wuute la. Bokk na ci tëlëg jàngalekat nga jàngal ab donga dara xamu ko, mu ñu dale ko laajaat nga wax la nga waxoon, maanaam nga jaar fa nga jaaroon, loolu ci tële la bokk. Mooy war ngaa xam yoon yu wuute yoo xam ne kenn ku ne ci ñi ngi seqal, boo ko jaaree fii sottiwut, bu del siwaatee seetal feneen. Loolu nag day laaj nga am yoon yooyu nga xam ko, ñi ñu teg ci sa kanam pour nga jàngal leen, kenn ku nekk nga jàngal mbiram ba xam yoon yi tadris yi bu ci gën a déggoog moom. Benn xam-xam bi nga jàngale it, ndax man ngay jàngale alxuraan waaye di ci boole di jàngale xam-xam. Xam-xam yooyu it, xam-xam bu ci nekk am na yoon wu ci gën a jub ci jàngale. Boo jàngale fiqh, boo jàngale naxwu ak sarf, boo jàngale xawaayid bi sifa amma, wala ngay jàngale balaaxa ak yeneen yi, bu ci nekk am na yoonu jàngale yi woo xam ne moo ëpp njariñ, gën a jeexital, gën a néew coono. Loolu nag faw sëriñ daara bi ñu waajal ko ci yooyu, mooy tax mu mën a jàllale risaala bi. Bi ci des it faw mu xam moom li muy def nii lan mooy jublu gi. Maanaam ñun ñëpp xam nañ ne jàngale dafa am ay xaayaat. Maanaam tey lan moo tax ñu jàng xale bii ñu jër di ko jàngal, fu ñu bëgg, lan lañ bëgg ci moom. Ñu bari ci àdduna dañuy wax rek boo ëllëgee na mën a tekki, na am xam-xam boo xam dana ko mën a jëriñ ci àdduna. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim nag moom weesu na foofu. Dañoo jàngaloon ne raaya ci taalim mooy al hidaaya. Ci loolu sëñ daara bi moo ko war a gën a dund moom. Maanaam xale bi mu waajal, waajalu ko ngir sol ay alxuraan kese ci dënnam, boo xam ne mën naa mokkal alxuraan ba raw nit ñi te du tee mu nekk mbërum làmb. Soxluwuñ lool. Waaye nit koo xam ne li nga def ci dënn bi mooy nekk ci cër yi. Moo tax sëriñ bi hidaaya la wax, la tastaxilu anil huda. Baat boobu mën nañu jàpp ne gaaya ci taallum fa Sëriñ Tuubaa mooy nit ki na nekk muhtadi, na gindiku. Ndax su xasee gindiku xam fi muy teg tànkam, xam li ko war diggam ak boromam, xam li ko war diggam ak moromam. Léegi nag sëriñ bi foofu foo jaar ba am loola, mun la na demal jàngi. Kon ñu jàngal la bépp xam-xam bu am njariñ, tàmbalee ko ci xam-xam bi tax ñoon def muy jaamu Yàlla, muy xam-xamu diine. Kon faaw ngay njëkkee te xam-xamu diine alxuraan ci jiitu.
Kon sëñ daara bi mën nañu wax ne moo jiitu ci nit ki ci defar ko, moo jiitu ci nit ki defar ko. Kon moom buñ ko waajalul, bu defaree ni ba noppi ba jàpp ne jag na, mën naa am fekk jagut, ndax éléments yi tax mu jag nekkul ci moom. Kon bu ñuy wax formation, kan moo ko soxla? Man na man damay jàpp ne ki ko gën a soxla mooy sëriñ daara bi jàngale alxuraan, ndax moo njëkk ci gone gi, ndax gone jullit li jiitu ci njàngam mooy jàng alxuraan. Te jàngum alxuraan du sol ay xarafi kese. Loolu moo taxoon sëriñ mag bi radiyallahu anhu ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor ne woon ku fi jàng rek andi woon demal wuti ko feneen. Ñu loolu taxu ci jóg. Yow kon yor dong boo xam ne sa yitte ci mooy na mokkal alxuraan, waaye caaxaan nu ñu woote ci bitti bu demee mën ko ub, kooku taxut ñuy wax. Léegi nag jàngalekat bi ci formation bii lay xamee yoon yi nga xam ne bu ci sóoboo dana solo xam-xam bi, waaye li mu bëgg ci xale bi xam-xam bi jeexital ko ci moom it dana ko defaale. Kon loolu it day wane ne formation am na solo lool. Dana ko wane it soloom ci ne jàngalekat dëgg-dëgg mooy defar nit. Société bi ni mu war a mel, demal ca jàngukaay xool ko fa. Programme bu ñuy jàngale ci am réew moo lay jox avenir u nit ñi bu ëllëgee nu ñuy mel. Bu fekkee dañoo teg programme boo xam ne matériel rek lañ ciy sàkk, adduna daal nu ñuy fexe ba lijjanti ko, nu ñuy fexe ba am xaalis, nu ñuy fexe ba nangam, ca kanam tuuti alal dana jaral nit ñi lu ne. Waaye boo tegee programme boo xam ne diine cee nekk, moo koy wuuf, moo koy gunge, nit ñi dañuy dund ngir dundal diine, adduna liñ ci jàng lépp ngir diine taxaw la. Foofa moom ngay seenu ay xale yu jag ëllëg, xàmmee seen alaaxa yi, li dox seen diggante ak seen borom ak li dox seen diggante ak seen morom jàmm. Kon boo ko formé ci anam gi, moom jàngalekat bi, gone gi nga tekki loxoom, sa xel dara ma dal ci moom. Boo noppee ci moom, li nga soxla lépp da nga ko ci fekk, mbaa boog lay war a jiitu jiital na ko feneen fu mu dem mën a yokk lam ci bëgg a yokk. Ak nag ni liggéey bi nga koy liggéeyloo, lam ca soxla ci ay jumtuwaay yii sëriñ ji li tudd, benn jiituwu ca matière bi ngay jàngale. Alxuraan la ñuy jàngale, kon faaw jàngal ko tajwid, faaw ñu jàngal ko xiraa bi nga xam ne moom la tànn ne ci lay jàngale. Bu dul loolu day jàngale lu wérut. Nit nekk na ci barab di jàngal nit ñi, mokkale leen loo xam ne wérut, te noonu lañ ko mokkale. Fu ñu dem noonu lañ koy tare, ndax noonu lañ ko mokkale te wérut, te seen sëriñ moo leen ko jàngal. Kon sëriñ ba tooñ na leen, ndax jox na leen loo xam ne na mu ko joxe baaxut. Moom la ñuy dem fu ne benn. Kon dana ko musal ci loolu. Buñ ko formé ci xiraa, formé ko ci tajwid, dana ko musal ci mu jànge baat nu bokkut ak noonu. Te gone gi li nga ko jàngal rek loolu lay jël. Bañ ko daan jàngal wala laa leen wala laa leen loolu wax, bi ko jamono weesoo weesu nañ ko. Dégg nga, loolu jàpp naa ne lu ama am solo la ci sëriñ daara, xam ne wërta mën a tàmbali jàngale te jàngu loolu moom. Waaye mokkal na alxuraan kese, jàpp nga ne mën ngaa jàngale. Yow ki nga doon ak gone gi ñu la jox bokku leen, ay doomu aadama doon ngeen bokku leen. Beneen xam-xam bii di ilmu nafs tarbawi moo lay wan gone gii lan moo ko wuutle yeneen gone yi. Boo dikkee li nga war a def mooy gone gi ñu la indil nii docteur waxee nga xam ne war ngaa seet mbirum wér-gu-yaram fu mu toll, noonu nga war a seete nafsaaniyam fu mu toll. Ndax gone la goo xam ne ragal na ay dóor. Am na gone goo xam ne boo ko xasee gëdd bis boobu noppi na tari, xel mi day dem. Am na koo xam ne boo ko diggee ay dóor noppi nga koo jariñu, xel mi du nekk ci lu dóoree, ni ko docteur waxee léegi. Am na koo xam ne boo noppee na fi wetam noppi nga ko jariñoo, booy génn muy génn, maanaam day toog fii waaye booy génn rek génn ci leneen lay nekk di foofu ba nga ñëwaat. Léegi nag loolu boo ci waajalul sëñ daara bi ba mu xam ne nit ni ko yarekat yi waxee ne 100 xar wenn yet mën na leen a xàjji, waaye fanweeri nit fanweeri yet moo leen di xàjji. Loolu li ñuy tudde al furuqul fardiyya ci nit moom lañ bëgg a wane. Nit ñi bokkuñ nuñ mel, bokkuñ nu ñuy talaqiyee, bokkuñ nu ñuy téye. Léegi nag yow nga bëgg leen sol ci menn mbedd, léeg-léeg genn gone xel mi neex na, mën naa jël nisif wala robo wala sumun tawal bi, nga ne da ngaa ñàkk jom, waaye sa morom yëpp sumun lay jël ko, war ngaa mën a jël sumun te gàll saw yet.
Wax naa fii léegi lu am solo, maa ngi koy wax sëñ Abdou Khadir léegi ne ko sëriñ Abib Mbacké radiyallahu anhu daan wax lu am solo, nee na jàngale jërut dóor nit, nee li jër duma mooy ak jubadi. Daan ne boo ko joxee lu tollookum xelam, toog ci wetam di ko xàjji, bu tare jotee bu tëriwul jiiñ ko xel ma, waaye du ci moom. Dégg nga li mu wax, boo ko joxee lu tollookum xelam, kon da nga diraasa gone gi bu ko lënkaleeg Ibrahima mais nga xam ne mën naa jël su moom, moom mën naa am xaaju su mu sax jafe na ko, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Kon jox ko lu tollookum xelam, ginnaaw boo jàngatee am xelam mooy kan. Kon soxla nga ilmu nafs tarbawi ngir xam gone yii luñ wutale. Nee nag toog ci wetam di ko xàjji, ay waxu jox ko bind bi dem tëdd ba mu yàgg nekk saa kay tari fu mu jagare nga pes, fekk yow yaa ko seetaan. Gone naturellement yëngutu ak fo Yàlla da ko bindee. Naa ko faral di wax leen gone goo gis mu gone gu ndaw mu jekki-jekki toog ne nojju, loolu docteur ñoom xam nañ ko wérul, day yëngutu di juut juuti, loolu ñoo ànd. Léegi nag liy liggéeyu jàngalkat bi nooy fexe ba juut juut jooju nekk fi xidmati taalum, maanaam liggéeyal njàng mi nga xam ne day juut juuti di jàng. Léegi loolu moom la formation di jariñ ci nit nga xam ne da nga tax ba gone gii kat ak yëngutum bari, li am solo ci yow mooy na xam ndekete yëngutu bi yàqulu ko njàng mi, kon bu ko yàqal yëngutoom bi. Gis na boo xëyee xëy ne ko bàyyil yëngutu, foofa la xel may taxaw. Kon soxla nañ ñu wan leen ilmu nafs tarbiya yi ba mu leer ci seen bopp. Waaye soxla it li mu wax léegi mooy idaara, ndax ab jàngalekat muallim la, mudir la, fi waxtu def lépp moo ko doon. Mooy lan, mbooloo nga seq war leen a saytu, am yeneen jàngalekat yu ne ci saron, nga war a fexe ba ñëpp di def li ñu war a def ci anam gi ñu ko war a defee. Waaye bëgg àtte ñenn ci ñenn loolu njuumte la, idaara yéen loolu njuumte la. Am na koo xam ne yaa ngi ko bàyyi nu ko neex lay jàngalee, am koo xam ne da nga koy forcer ko defal nii, day yëg boppam. Waaye boo xamee ni ñuy idaara daara ji, lenn lu ne nga xam place am fa mu war a nekk ak heure bu mu war a nekk, fexe ba ñëpp taxaw ca, loolu mooy jéego bu jiitu ci nga am ndam ci liggéey liggéey. Waaye bu dee désordre fawda lépp dara tegul ci yoon, amuñ heure jàng, amuñ heure wàcc, léeg-léeg gis ku mere ab donga taxawal ko yenn mu yendoo taxaw ndax da ko mere. Gis koo xam ne ñëpp dañuy wàcc mu ne ko tey doo añ te mokkaloo. Maanaam mbokk yi loolu xam nga lu muy jariñ, lu muy yokk, maanaam xel mu naqari mi nga yokk. Am na yoo xam ne mënta saafara li nga bëgg a saafara, te yow sa yéene mooy da nga bëgg mokkal rek, nga jàpp ne am na daara yoo xam ne bokkoon ci seen programme dañuy teg fee añ bi, ku mokkal dem añ. Ba àdduna tukki am na ñoo xam ne duñ añ mukk, duñ mas a añ, duñ mas a añ, ndax Yàlla leen bind seenu xel neexut, te it dañuy bëgg ñu yem ak kee neexum xel nga jox ko lu toll li nga ko jox. Kon soxla nañ formation boo xam ne dana tax nga xàmmee li wuutale gone yi, ba kenn ku ne nga mën koo jox li tollookum xelam, waaye li war ci soññi ko ak xàjj ko it nga mën koo def. Waaye danaa yokk ci majaal bi ñu war a former it lii docteur doon wax léegi, al majaalu sihhi bokk na ci li ñu war a former si njàng, ndax dars bi mu doon joxe léegi jàpp naa ne ñun ñu fi teew ñëpp jariñu nañ ci ne nit ki waroo nekk ba wéradi gi am rek nga door di lijjanti loo ko faje. Ginnaaw am na yoo xam nit ki da ko judduwaale, boo ko teelee xam man koo faj ba du ko lor. Loolu li ci warteefu donc sëñ daara bi mooy li sëñ Soy bu wax léegi ne buñ la joxee donga laajul mbirum wér-gu-yaram moom fan la toll, bu dee ko toll ci ñàkk ndax jeexal na ñàkk yi, loolu yaa ngi koy dimbale ci yow, day mel ne wér-gu-yaram ngay sàmm, waaye nag al aqlu sahih fil jismi salim la war nekk, maanaam balaa xel mi mën a mucc bay jël lu am njariñ day fekk yaram wér. Kon faaw yooyu itam wér-gu-yaram ñor sëñ daara ba nga xam ne yii muy wax léegi yi gaar gone, léeg-léeg gis gone wax day nelaw rek, yow sa saafara du dara lu dul jël yaram dóor, mi ngi xool ko ci sa bopp. Boo gëmmentu woon tey yor sa kurus ak yorub jukkee ci yam dara du ci àgg. Jàngoro gëmmentu nelaw loolu kenn terewul ci bokk yi. Gone gi gëmmentu nga bëgg koo faji duma ko mu noppi du yow, mbaa boog bu yewwoo dana yew waale leneen loo xam ne baaxut ci moom. Léegi nag loolu bu ñu ko xamee dañuy noppal. Bi ci des it danañu dimbale ci formation bi ñu xàmmee Ci jàngale ak sawaabit wal mutaxayiraat bokk na ci suñuy jafe-jafe ñun xàmmeewuñ yooyu yi nga xam ne ay sawaabit lañ ci njàngale mi ak yi nga ay mutaxayiraat lañ. Masalan mokkal alxuraan ci daara, mokkal ko rafet mën ko bi, loolu mën nañ ne sawaabit saabit la min sawaabit. Daara dañ koo samp ngir nit ñi di jàng alxuraan di ko mokkal, ñu leen di yar yarub diine. Waaye ni ñuy jàngalee nag ak waxtu yi ñu jàng moom mel mutaxayiraat mbokk yi. Ñenn ñu ne ak barab bu ne ak waxtu wu ne am na lu ñu soxla ci loolu. Bañ daan yeewu 4 heures di jàng ba suba ginnaaw timis ba ginnaaw ba 10 heures ci guddi, daa am lu ko laajoon. Yaa ngi dégg waxtu yooyu fi ne tey boo nee man kat ba muy jàng alxuraan dama daan jàng marax, jàng njël, jàng suba, jàng bëccëg, maa waxtu maa ngi jàng. Bàyyi woo xel ne am nga loo daan def loo xam ne dong yi nga jàngal defuñ ko. Te gis am xel bu xasee sonn kenn tënewula ci mënatu jàpp. Li ñuy wax bornget ñëpp xam nañ ko. Gone goo xam day jekki-jekki lépp dem far, boo ko bàyyee mu tëdd nelaw ba yeewu lekk day tariwaat lépp. Kon yooyu it jàpp naa ne ci wàllu daara ñoo ko gën a soxla, ndax ñun li ñu yor daa gën li ñeneen ñi yor. Masalan tey gone gi ngay waajal ngir mu jekk ci àdduna, ngir mu jekk ci àdduna, ñoom dañ koy teg ci condition yu baax yoo danañ fexe ba xel ma du yàqu mukk, wér-gu-yaramam ab coona ay noflaay yëpp dañ koy sàmm ngir lan mu mën a tekki ci àdduna. Yow nag ñu jox la koo xam ne daa war a tekki ci àdduna ak àllaxira. Kon sa mission mu gën a rëy, ndax du yow rek defar nit koo xam ne, ndax ci école yi fa tey dañuy defar nit ba mu tekki, mën a jàng, am xam-xam bi ñu koy doyee. Bu dee fajkat dana mën a faj, bu dee ingénieur la wàll ga it dana ko jekk lool, man caa liggéey. Waaye bu amul tawfeex nag du jàng fenn diine. Yow nag mën ngaa waajal koo xam ne diine ko koy waajal, bu noppee loolee dana dem jàngi ko ba raw ca ñooña mbaa boog dana ci toll na ñoom. Kon yow yaa gën a soxla nga waajal sa bopp ngir nga mën a joxe dawru bi war ci yow. Boo ko defut da ngay manqué. Bi ci desit formation li tax mu am njariñ bokk na ci jàng day avancé bis bu yàlla sàkk. Loolu sëñ inspecteur ñoom loolu mooy seen liggéey. Bis bu yàlla sàkk ñu indi méthode yu bees, curriculum yu bees di génn. Ndax lan? Méthode bi ñu doon jàngalekat baax na, waaye ndekk bi ko gën. Yow mi jàngale bu fekkoon la nga yoroon démb rek ca nga yem, dañ lay romb. Moo tax toujours fi ne jàngalekat yi mujj ci terrain ñoo daq jàngale, ndax ñooy gën a xam maalumaat yu yees yi am ci wàllu jàngale. Te loolu leen ko may moo formation continue bi ñuy def. Ña ngay def ay animation pédagogique, ña ngay def ay séminaire, ndax lan? Di yokk seeni capacité ci jàngale. Sëñ daara nag day mel ne cosaan moom mokkaloon na alxuraan, dugg na daara jàngale, amul kenn ko yokk. Bokk na ci suñu défaut sax nag, boo bu mu ñëwee di la wax naa la fànn sàngam, nga jàpp ne ma ah man ma mokkal alxuraan bu yàgg, jàngal naa fi 100 gone yu mokkal, nga ñëw di ma jàng nuy jàngale. Mokkalal 1000 gone teewul soxla nga ko la dimbale. Loolu la yàlla dogal, ndax dimbali dana tax nga gën koo jekku, coono bi nga doon daj wàññiku, temps bi nga doon jël wàññiku, te résultat yi nga doon am yokk. Loolu formation bokk na ci njariñam ñett yooyu: sa coono dana wàññiku, sa waxtu gën a néew, sa résultat gën a yokk. Kon loolu jàpp naa rek doy na pour ñu xam ne formation am na solo. Manqué manqué yi ne ci yow it ci formation nga koy xamee. Am na jàngalekat boo xam ne am na défaut, daa naqari deret. Man bokk naa ci ñi nga xam ne bi may jàngale alxuraan sama jafe-jafe bokk na ci borom xel mu naqari mu ko jàngale. Borom xel mu naqari damay jàpp ne li muy def moo ko tey. Soo ko sayee ñetti yoon waxut, ñeent la bu wut am pese nga koy booleel, yàq yàq lépp. De loolu lu ñu war a faj ci nit la, wéradi la ak manqué la ci nit ki. Nangu leen doomu aadama ji nii ko yàlla bindee, sa ndam yow mooy ak i defoom nga fexe ba jariñ. Du ne donga bi mënul ma ko dara, sànni naa ko. Loolu li tax nga di ko def mooy boo tegee wenn yoon ne ci la ñëpp jaar, li wér mooy ñëpp duñ ci jaar moom. Am na koo xam ne boo ko doon rey du ci jaar. Docteur junj na ko léegi, nit ki mën ko dóor ba gaañ ko, mais mënoo soppi loolu ndax du moom, du moom leneen la laaj. Kon yaa war a jàngat kii moom fan laa war a jaar ak moom ba jariñ. Loolu jàpp naa ne ku ne ci noonu dana ko soxla, yokk sa capacité ak dindi say faiblesse yi ne ci yow, yi nga xam ne boo amee formation day gën a daj.
Léegi ñu ngi koy wax, léeg-léeg nga di ko waxtaanee nit mu la formation daal moom man yàgg damaa jàngale, waaye bis bu ci tàmbalee bokk boo léegi kenn du ko woo. Mooy jékki-jékki na saa kañ la ñuy amal formation bi, man daal yëg naa ne amal na ma njëriñ. Adduna noonu la mel. Te it gis ngeen di adduna tatawure di avancé, noonu la yëpp doxee. Soo yemee fenn yow mooy nis tuuti ngay dox ñëpp raw la. Kon faaw nga am formation continue. Moo tax jataay yu mel nii baax na lool ñu def ko. Lii Touba Ca Kanam def dajale ay jàngalekat, waaye ñoom jàngalekat yi bu ñu noppee nañu organiser seen bopp di ko continuer. Maanaam gox bu nekk bu ne ña fa nekk xamante nañ, am na ci ñu gën a jàmbaare, xam nañ li ñu doon jël ñu ci raw, ñu fexe ba daw riyan par weer par ñaari weer ñuy daje ñoom di gën a càmbar liñ jàngoon ak seet nuñ ko jëf nuñ ko jariñoo. Buñ ci doxee diir bu gàtt dañuy mujj nekk ay formateur ñoom itam, nga ne bu Touba Ca Kanam soxlaa tey ñoom lay woo ñuy former ñi des. Te mbir yi noonu la war a doxee. Al ajyal tataaqab, ñuy dem di ñëwaat. Kon buñ jàpp mu ko ne yow jël nga formation bi rek toog sa dara, jàppal ne ñetti fan boo ko wuutee beneen xam-xam bu bees, beneen méthode bees mën naa génn téye ko. Kon del def formation continue, teewe ay animation yi, di teewe jataay yi formation yi, yéen seen biir ngeen di ko def, koñ bu ne mën nañ ko di ko def. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi ci yu mel nii. Bu ñu ko defee di jàpp naa ne yi nga xam ne tey ñi daara jubuwut, ñuy wut bunt pour yàqal daara, formation yi mën naa fexe ba mën naa tax ba yooyu yëpp ñu saafara ko. Ndax gone gu ñuy gaañ rek la ñuy wax, amul benn jàngalekat buy jubloo gaañ gone, amul. Seenu xir nag ci bëgg mu mokkal alxuraan ndax moo gën ci lépp lu ñuy mokkal, bu àndut ak xam gu doy mën naa waral nga gaañ gone gi te fekk da nga ko bëggoon a jariñ. Formation nag dalay dimbale nga mën a jariñ gone doog gaañ. Ci gàttal la loolu la bëggoon a wax, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane ci leeral yu am solo yooyu, tënku na lool, waaye jàpp naa ne ñi fi teew ñëpp dégg nañ ci luñ mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Te it lii sax liñ jublu woon mooy formation bi, defe naa léegi mu diire bi ñu tàmbalee léegi weer wi nag liñ ci doon jàng daa mel moom lañ doon résumé fii tey, maanaam li ñu doon jàng ci weer tënkal nañ ñu ko ci ni mu gën a gàtte. Kon jàpp naa ne ku doon dem ci teewe jalsa ya jëlee nga fa xam-xam boo xam ne tey jii résumé nañ la ko ba ne lii la bëggoon a jàngal. Waaw, bu ko defee kon defe naa li si loolu moo xam ne si bi boo ko wax moom mat naa bàyyi xel ci ñun ñëpp moom mooy jàngale dóor bokk ci, warta am dóor. Daal di koy firi nag lu mu jubloo wax mooy gone gi jox ko lu mën a jël te toog di ko soññ muy jàng, bu taree mokkul nga jiiñ ko xel ma te bañ koo jiiñ moom. Buñ xoolee suñu bopp nag lu bare bare daan gis ne mën naa am ci ñun lay doon, ndax léeg-léeg ñu ne gone gi nangam mënoo koo ñàkk a jël ndax say moroom koy jël, forcé ko ca. Ñaareel ba it bari na ci ñun ñoo xam ne nga naan gone gi jàngal dem tëdd ci néeg ba, te gone moom suñ Seex Abdou Khadre daana ñu xam ne gone goone la tudd, goone mooy da nga fay nekk muy jàng, soo fa nekkul nekk ci boppam la nekk. Waaye genn gone goo am maqaamam ne ko jàngal ma ñëw muy jàng moom amut, kon da nga fay nekk muy jàng. Ñun nag bari na ñun ñoo xam ne moom jàngaleen ma ñëw boo dikkee tari force. Loolu nag kon def naa xikma bu mat naa jël bu baax a baax. Te xam ne it nag gone gi nga jël ab jukki jox ko muy jàng, nga toog ci wetam muy jàng, mu wër na fowut nelawul mi ngi jàng, bu taree mokkalul moom man jàpp naa ne xel ma ne maanaam du ci moom, ndax li nga ko santoon mooy jàng. Bari waa nag koo xam ne daan la jàngal ngay jàng, mu tiim la mu wër na jàng yaa ngi jàng fowoo, te boo taree mokkalul mu doole cay duma duma yooyu war na laaj fu mu tege moom. Koo xam ne jàng nga ko sant mi ngi jàng, nelawut fowut, tari jot mu tari mokkalul, boo ko dóoree ci loo ko dóor, ndax da nga koo dóor ci daa jàngut? Déedéet. Ndax da nga koo dóor ci daa mokkalul, lu ko waroon ngir mokkal jàng te jàng na, kon su mokkalut waroo koo duma. Kon loolu moom defe naa ne doyoon na sëkk ab bind boo xam ne manees na koo jël si fi, rawatina ma bàyyi koo ci ku mel ni Sëriñ Habibu ak lim liggéey ci yoon wi, lim liggéey ci jàng ak jàngale. Ñu bàyyi xel loolu baax. Bi ci desit mooy formation bi li mu ci wax, bu kenn jël rek dem toog sa daara jàpp ne jeex na, na nga xam ne li nga jël mën naa gën a dolli ko, mën naa gën a wér, ndax ci diggante bu gàtt lañ ko def ngir ñi ko soxla bari na te temps amut. Ndax xam ngeen ne formation xam ne ci weer la diire, nga bëggee jëlandoo ñeenti matières yi xam-xam, ku ne xam ne loolu doyut mbokk yi. Kon noo war def fexe ba wut lu koy gën a dolli, mooy li nga jël am na koo ko jëlandool wala am na ñoo ko jëlandool, nañ déggoo ci suñu biir di defaat ay daje. Am na mbokk yu baax yoo xam ne sax ginnaaw bi jataay bee jeexee doon nañ jéem defaat ay daje ñoom ngir xëy na lu mel noonu doon junj, waaye ñi nga xam ne ñooy jëlaat itam nañ bàyyi xel ne dañoo war a yokk li ñuy jël, te mooy ñu fexe bay defaat ay daje di gën a dolli ko bu baax a baax. Bari na ci ñun ñoo xam nag suñu sikk mooy Luñ jël rek doy na leen. Keneen ku leen di jéem a jox moom dañ lay jàppale koo xam ne dañ leen am loo leen di jaay wala dara, te fekk na nag nit ki lu mu la ëppale rek boo demee jël ko ci moom mën naa mu amal la njariñ. Kon daal jàpp naa tënk waxtaan yépp weesu ñu xam ne ñeenti matières yi ñuy jàngal, képp ku ci jéem xereñe sa kem kattan ne sa biir daara di ko appliquer ci biir daara ja, sab coono mën naa wàññiku, tey ses résultats mën naa gën a bari. Ndax ñi ñu koy jàngal nag li ñuy jàngal xam-xam yu wér la yoo xam ne ñoom ñi koy jàngale wane nañ ci ay résultats yu leer nañ. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne lii rek mooy solo jataay bii. Tënkal nañ ñu mboolem ñu jàngoon. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali fa ak dégg ak topp, te fayal ñu Serigne Mbacke Abdourahmane, fayal ñu docteur bi itam ci xam-xam yi am solo yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko waroon a jëggaani sonn ci loolu door ko am, waaye ñu toog ñu fekk suñu indi ñu ko. Kon ñoom Yàlla na leen Yàlla fay te defal ñu ak dégg ak topp.